Ndax xam naa indeegoo ci sa xalaat mooy Madiambal Diagne et autres seen commencé yuuxu di wax ni presse bi dafa jëm ci daanu. Dinañ ci ñëw, dinañ ci taxaw tuuti. Mais Abdou, sànq da nga wax benn wax bu am solo. Du ñàkk yow seetaan nga documentaire bi, di nga ci sànni sa xalaat. Tax maa ngi la dégg saa nga ne am na presse kuy waaj ñuy kuy waaj ubbi presse. Kan mooy waaj ubbi fii presse?
Xam nga, man Xalaat TV ak premier ministre bi ko moom ci dëkk ci benn réew. ñoom laa Yemale, ay fenkat lañ.
Premier ministre.
Xalaat TV, benn premier ministre moo ko moom. Moo koy jox document yi muy sosal nit ñi fen. Xalaat TV bu miru woon kanamam ñëw Taxawu Sénégal ñuy àttee li fi xewoon mois de mars, moom ci kaso bi lay dee di.
Xalaat TV.
Da nga fàtte moo doon waxee ni moo doon jàngale ni ñuy defee le cocktail Molotov. Képp ku ko rafetlu rek dañ ko dóorul sa kër baay. Cocktail Molotov yooyu mu doon wax ni ñu koy jàngalee, ku rafetlu liggéeyu Xalaat TV dóoruñu cocktail Molotov bi sa kër baay wala sa kër, wala dóoruñu ko ci sa oto, sa doom tàkk ba dee. Kooku xam nga ay waxam jërta expliquer. Parce que compte fictif la bu benn premier ministre moom dëkk ci benn réew, ñépp ko xam. Maa ngi doon waxtaan ak benn chroniqueur bu nekk Pastef en téléphone, ñu ngi may dégg. Ma ne ko Xalaat TV ak ki ko moom yépp seen nangamtaan jaar fu bon. Mu ne ma, mu ne boo ko waxee nañ la jàpp. Ma ne ko kon xam nga borom. Ñun nag duñu ay ngaaka quoi, ci town bi lañ dëkk. Defe naa ne kuy wax te ñemee da ngay muri sa kanam ne maa ngi nii nga wax. Kon booy wax ay Xalaat TV, ay Anita, man yooyu du sama problème.
D'accord.
Man ku ñemee, kooku laay wax ci waxam. Mais dem dajale say fen, dajale ñëw bëgg ko imposer Sénégalais yi, mais dof yi rek ñu koy dugal seen bopp. Man loolu du ma ko seetaan, du ma ko diglu, aw ma jotam. Dama lay ñamal tuuti ci Xalaat TV bi ci des. Xam nga Sénégal moo du réew mu normal. Dégg naa fi sànq ñu wax ne procédure, vice de procédure bu amee da ngay bàyyi nit ki mu dem. Loolu amul ci droit. Vice de procédure bu amee, procureur automatiquement mën nañ génne waa ji prison. Automatiquement procureur day sàkku ñu indiwaat ko police, reprendre procédure bi. Benn dañ koy bàyyi, mais dañuy reprendre ak enquête bi, avocat am ñëw. Mais vice de procédure rek demal ñibbi, loolu amul ci loi, amul ci droit, amul ci code pénal. Benn la. Ñaareel ba, problème yii fi am moom 2021 ba léegi, Ousmane Sonko moo dem Sweet Beauté, ñu tuumaal ko, mu war a dem wuy ji yoon ne kaay leen génn dee. Amul kenn ku ñuy tëj ci mbir mi ku dul Ousmane Sonko. Doo ko topp nag ay yaa fetal ak fetaloo, mais lu xew moom Ousmane Sonko mënut a rëcc. Loo am ne si bu ñu ko yëkkatee teg ko ci yoon, Ousmane Sonko mënut a rëcc. Bu ñu ko tegul ci yoon tamit ba mu jaay doole ñeneen, yàgg yàgg dafiy jóge, yàgg yàgg nguur gi, nguur day jeex, keneen ku ñëw tamit Ousmane Sonko bu ko toppee Ousmane Sonko mënut a rëcc. Kon li leen intéressé mooy jéem a maintenir amnistie bi, parce que seen cadeau la. Ñoom ñoo doon taal dëkk bi, ànd ak seen xalaat boobu ñu doon, ñoom ñoo doon taal dëkk bi fii, ñëpp ko xam. Kaay wuy ji yoon, la ca war mooy dem ci yoon bu diglu la. Karim Wade bi ñu ko woolee, est-ce que nee na jug mortel combat, jug leen ñu taal dëkk bi? Dafa jógee fële. Ousmane Sonko bu ne woon, billaahi wallaahi taala, Ousmane Sonko bu ne woon Amérique ñu convoqué ko du ñëw. Ku nekk Sénégal ñu convoqué nga dawal si làqatu Ziguinchor. Boo demoon Amérique doo ñëw. Karim fan la jógee? Su ma juumul Angleterre la jógee ñëw, xaw ma France wuy si. Muy góor nag ma nawloo ko. Khalifa Sall gi nii dafa dem wuy ji. Lépp loo fi kuñ fi convoqué ne Ousmane Sonko rek lañ fi convoqué mu bañ. Saaga juge yi, saaga magistrat yi, wax booy yi ñu génn, génn leen ngeen jël seen bakkan ngeen jaay ko Macky Sall ndax damaa bëgg a complot. Mais bànneex bi amoon Sweet Beauté de moom doo nga ko doon dund. Sweet Beauté bànneex fa am, nañ waxante dëgg, xoolal Sweet Beauté faju amu fa.
D'accord. Léegi
Li mën a xew mooy loolu rek moo indi problème bi.
Mais reportage bi bu ñu da ngeen dañu gis ni par exemple yow ñi def reportage bi, par exemple convaincre ñu doyuñu la, est-ce que aussi tamit.
Dañoo nekk ay fenkat te sénégalais yépp xam ne ay fenkat lañ. Aline Sow mi di journaliste Xalaat TV daf ko tuumaal góor jigéen, moo tax muy nëbbatu tuumaal ñeneen. Cheikh Omar Sy, Cheikh Omar Sy ci boppam, xam nga Cheikh Omar Sy député. Xalaat TV tuumaaloon na ko fi ngóor jigéen. Xalaat TV amul ku mu tuumaalul ci sitam boobu. Mook premier ministre am ba, xaw ma nag ban réew lañ dëkk. Nekk association malfaiteur boo xam ne organisé. Nekk ci réseaux sociaux yi. Man compte fictif, même bo compte fictif boo ma saagaa sax baal naa la, parce que damay xam ne yow doo góor, jigéen nga. Bu dee góor a ko yor damay xam ne jigéen nga, bu dee jigéen la baal naa la. Moo tax yooyu xoolal jërul sax di indi ci penc bi. Gis nga, xam nga réew mi no nekk normal mooy ñu fay wax waxu xalaat bana Xalaat TV. Bi ci topp presse bii ngay wax sa waay, nañ waxante dëgg. Sénégal li fi illégal dafa bari. Fal gi ñu fal waa Pastef moo njëkk illégal. Pour mu leer, fal gi ñu leen fal moo njëkk illégal. Xam nga lu tax?
Sénégalais yi ñoo leen fal.
Ma ne Dañu wurtoon a egg ci sénégalais yi bay laaj baat.
Lu ci illégal?
Mais ñoom ay Sénégalais la.
Waruñu fa woon a egg. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ñoom dañoo disqualifier seen bopp ci Sénégal. Bañ jugee di taal alali waa Sénégal, di reylu doomi Sénégal, boobu lañ disqualifié woon. Gis nga bis biñ taaloon ca Yaraax rek waroon na mën a tax Macky Sall bi muy dem mu jëloon pouvoir bi rendre ko officier yi, bañ ko jox benn politicien. Militaire yi boobaa dinañ lijjanti réew mi ba mu ne kocc. Boobaa lii ngeen di wax ni wallaa la si Macky Sall bi mu doon dem bu jëloon pouvoir bi rendre ko militaire yi, dinañ régler problème bi ba policier bu fetal di nga ko xam, nervi bu jamaate di nga ko xam, politicien bu yónni say nit jox leen xaalis ñuy wër di rayaate di nga ko xam. Waa xaaral, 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 non, non. Toor booba amnistie du am. Moom warutoon sax dugg ci amnistie. Gis nga bépp réew mi defee ni jaxasoo, nit ñi di ko diaboliser, dafa waroon lâcher pouvoir bi jox ko officier yi.
Kan?
Ah, l'armée bi la ko waroon jox.
Kan moo ko waroon def?
Macky Sall. Xam nga bu leen ko joxoon, xam naa leen ay républicain lañ, dinañ réformer réew mi ba nga xam ne ñoom jomaay ñii duñ ci dot di def lu leen neex.
Soldat lan la ñu mën ci réformer?
Laa ilaaha illallaah, fii dëkk yi fi amoon guerre.
Yow Mali
Xaaral, xaaral ma wax la, ma expliqué la. Major Kandji, waa xaaral ma wax la.
Problème bi changé.
Major Kandji.
Waaw.
Bari na réew yu amoon fi problème ci seeni temps, ñoom biñ leen fa yabalee mission, ñoo ko réglé waat ba mu ne cocc.
Waaw, mais bokkul.
Sénégal tey la gën a ni ci problème. Xam nga loi amnistie bi doo ko yëkkati.
Waaw.
Doo ko yëkkati jàpp kenn te jàppoo Ousmane Sonko. Yow xam nga loolu.
D'accord.
Nangu nga wala nangu woo?
Lu tax may nangu?
Non, parce que Moom mooy cible bi.
Mais man nekkuma fi pour nangu.
Moom mooy suspect bi. Moom rek moo fi woote mortel combat. Gis nga fii daal nañ waxal dëgg. Te beneen fi may tonta, xaaral. Am na ku ne Ousmane Sonko dañ ko jaay doole bi muy nekk impôt domaine. Mais Ousmane Sonko bi muy dugg impôt domaine, lan la waxanteeg état du Sénégal? Dafa waat ne dinaa képp sama gémmiñ, damay souffre silence si gàttal. Lu ma fi mën di gis tamit dinaa téye sama gémmiñ.
Mais Ousmane Sonko benn émission nee na loi Nee na seen code bi waxul loolu.
Waa xaaral. Waa si may ma wax yow. Waaye yow waxi Ousmane Sonko nga may nettali.
Ah, mais yaa ngi nii di wax say wax.
Léegi waat bi mooy lan? Waat bi ngay waat boo fay dugg, loolu lan la léegi?
Nee na ci biir waat bi.
Waaw.
Am na ay points yoo xamante ni terewuñ leen, par exemple bu ñu gisee ni lii ay manquement la ñu wax ko. Ousmane Sonko wax na ko lu dul benn yoon ci ay émission
Loolu amul.
Ah bon?
Amul laa la ma ne amul.
Impôt domaine.
Eh, amul. Te bu toogoon fii ma ne ko li nga wax amul. Ma ne.
D'accord.
Ab gën a secret professionnel. Secret professionnel dafa am ci liggéey. Yow seen teraanga fii li fi xew yëpp doo ko wax. Te bi ngay dugg waatoo.
Fi jàmm rek moo fi
Barki Serigne Saliou, li fi xew yëpp doo ko wax. Fu jàmm am nag waaye wax xam na ko lu mu waxul. Bu ma wax.
Fii jàmm rek moo fi am ak Serigne Saliou bi nga waat. Alors Binta, xam naa nag saa comme sànq jot ci woon wax, bëgg nañu sànni ci xalaatam balaa ñuy avancer beneen ponk, sinon bu dee dañ ci am sa avis.
Non, allez-y.
D'accord. Saliou, sànq maa ngi doon laaj presse bi. Madiambal Diagne ñu ngi ko dégg, Bamba Kassé, que ni presse bi dafa nar a jëm ci ñàkk, jeunes yu bari na ñu nar a ñàkk seen liggéey ndax presse bi dafa nar a daanu, voilà, wax fiscalité beeg yooyu.
Yéen fii yéen a ngi fay courant.
Fii waaw.
Yéen a ngi fay ndox. Emploi yéen a ngi leen di fay. J'espère que yéen a ngi fay seen taxe.
Waaw.
Maanaam képp kuy ubbi entreprise, def nga li ñuy wax business plan, def ay études. Xam ne lii boo ko defaree, bu fekkee journal la nangam nga koy jaaye. Soo ci defee la ca war, nit ñi dinañ ko jënd, publicité ba ca war nangam. Am ci loo xam ne boo ko taxawalee da nga ko war a cotiser ñi nga xam ne ñooy say liggéey. Bu dee TVA par exemple, da nga jaay publicité, ki lay fay da lay fay ba mu mat, tegal la ci 18 %. Loolu nga war ko teel état ba mu mat, nga dem jox ko liñ la war a teq, ñu teqal ko, nga dem jox ko état. Su fekkee ne yow da ngaa dem jëndi, maanaam par exemple nga ñëw ci man jënd si benn câble booy jënd nangam ak ay projecteurs yooyu jënd, ma defaral la facture ba mu nekk 18 millions, ah ba mu nekk nu mu tuddati, 1 million. 1 million boobu, yow boo may fay da nga ciy teg 18% muy 180 000. Mais.